Au Conseil des collectivités territoriales, wan gis-gis nga ci am nga ni?
Waaw, xam nga, ñoom ñu ngi taafantaloo nekk dafa bokkoon ci seen i promesse électorale, bokk ci seen programme. Moo tax ñu daal di initier cette procédure d'urgence pour voter une plénière, ndax ñu mën a jëmmal sàkkute fu président de la République. D'accord, waaye bokkoon nañu tamit ci seen programme ak seen promesse électorale la criminalisation de l'homosexualité. Waaye ban lay la ñu layoon? Waaw, amaguñu majorité. D'accord, xanaa kon dafa am élection législative yu am ci diggante bi te ñun yëguñu ko. Kañ ngeen fi am majorité bay fabaat un projet de loi di ko dugal Assemblée nationale? Moo tax il faut être cohérent. Lan moo tere woon keroog ba ñuy wax ne comme que régime de Macky Sall moo bloqué woon suñu sàkkuteef, ndax borom ñaari tur yi ñu ngay lëmbee réew mi, parce que kuy dem ba dugg la dans la nuit du 22 au 23 novembre 2002 ci lu day ni grande mosquée, ce haut lieu de culte, ñaari góor jigéen di fa njaaloo ak yeneen yoo xam ne xajul fii pour ñu tudd ko. Moo tax ñu ne criminalisation bi moo ko mën a faat. Ñoom ñu ne daal Macky Sall moo bloqué, waaye ñun bu ñu ñëwee mooy doon suñu priorité. Léegi ñëw nañu, ngeen ne amu leen majorité, ñu ne d'accord, waaye ngeen fab benn proposition dugal ko assemblée ne voté leen ko. Kañ ngeen fi am majorité? Il faut être cohérent. Alors dama doon.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay encore, di leen dalalaat seen YouTube comme ni ma koy faral di defee, di leen wax ngeen di abonné, di like, di leen like sama gars yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, di setu Serigne Bara Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe da ngay daal di jokkoo ak Serigne Sidi Mokhtar ci numéro boobu. Yor na fas goo xam ne loolu képp ko tax a jóg. Ku ci am jafe-jafe rek jëlal numéro bi nga jokkoo ak Serigne Sidi Mokhtar, mais day ñaan tamit day listixaar. Gars yi dégg ngeen, xaaral ma tourné def nii micro bi. Gars yi, li nga xam ne moom la paa bi wax, paa bu naafeq bi nga xamante ne nii man léegi damaa yaakaar ne dafa jëfaru quoi, parce que père, da nga yaakaar ne yaa ëpp xel nit ñi nag, da nga yaakaar ne yaa ñu gën a muus, da nga yaakaar ne mën nga ñu tëgg wëndeel, te fekk ne loo xam benn xam nañ ñaaram. Père, dalal rek ñu waxtaane ko quoi. Li may waaj a wax nii wala ma koy leeral nekkul yow laa koy leeral, parce que yow yaa gën a xam li ngay wax nii, mais manipuler nga si jublu. Ñi ngay manipuler nag ñooñu laa ñëw pour waxtaan ak ñoom, mais pas yow, parce que yow li ngay def nii yaa ko gën a tey. Mooy nee nga Diomaye ñoom dañu leen tegaloon projet de loi, ñu ne woon bu ñu ñëwee moom mooy bokk ci seeni priorité. Lan moo tax ñu ne ko fi ñu ko dem indi beneen projet de loi buy tas ay nana ni nana naa ñëw di ko dugal te projet bee dugaluñ ko? Ok, d'accord. Léegi dama lay jox benn exemple quoi. Tey par exemple man tailleur laa, par exemple, donte ne sax tailleur laa, mais damay joxe exemple ci métier tailleur pour mu gën a terre à terre, pour ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan ñu gën a comprendre, ma tojal la yax bi quoi. Léegi yow man tailleur laa, léegi dama yor benn machine boo xam ne dafay ñëw daamina, en même temps dafay, maanaam machine bi dafay ñëw tissu simple yi, mooy ay Getzner, ay nangam nangam, mais en même temps dafay ñawaale ay tissu yi nga xam ne dafay am per. Yéen a ngi may dégg bu baax. Léegi machine bi dafa am machine yoo xam ne spécialement per kese lay ñëw, am yoo xam ne dafay ñaw tissu simple yi kese, mais man bi ma yor day ñëw simple, day ñëw per. Léegi nag loolu mooy lan? Machine bi ma yor man en tant que tailleur, man tailleur bi man maay Macky Sall par exemple, man maay Macky Sall, man maa yor sama tissu boo xam ne day ñaw tissu simple, day ñaw perlage. Léegi tissu boobu moom mooy député yi ma yor Assemblée nationale, mooy ñoom ñooy voté loi yi, ñooy voté loi yu baax yi, ñooy voté loi yu bon yi. Loi yu baax yi mën nañ ko jàppee tissu yu simple yi, loi yu bon yi mën nañ ko jàppee tissu perlage yi. Xaw ma li may wax mu ngi gën a terre à terre si yéen wala. Dama yor sama machine, machine bi mën na ñëw tissu yu am per, mën na ñëw tissu yoo xam ne tissu simple la. Léegi yow Mame Matar Gueye nga ñëw indil ma sa benn tissu, nga ne man da nga bëgg ma ñawal la ko, mais tissu bi dafa am per. Léegi man ma gàntal la nel tissu bi mënuma koo ñaw parce que tissu bi day yàq sama machine bi, alors que tissu bi sama machine mën na koo ñaw, mais man dama la gàntal ci sama coobare bopp ne la sama machine mënu koo ñaw. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Mooy li gàntal gi ma la gàntal mooy da nga indi sa projet de loi, nga ne ma dama bëgg ñu criminaliser góor jigéen, Man ma bañ. Daan ne la di député, ci député yi laa ko jaaree, député yi ne la projet bi baaxul wala lii wala lee, projet bi jaru ko ndax am na lu fi nekkoon nangam nangam nangam. Loolu mooy da nga indi sa tissu bu am perlage, ma ne la sama machine mënu koo ñëw, gàntal naa la. Ok, d'accord. Léegi nga wëlbati ko dem ci sa benn xarit, sa xarit boobu tey dama koy jubal ci directement ci Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye. Léegi yow bi nga ñëwee ci man jox ma sa tissu di ma ko ñawloo, ma ne la tissu bu mu sama machine mënu koo ñaw, day yàq machine. Nga dem ci sa xarit boobu tudd président Bassirou Diomaye Faye, nga jox ko tissu boo xam ne tissu bu amul per amul dara la, nga ne ko demal jox ko ko moom ba xam dina la ko ñawal. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ma wax? Léegi président Bassirou Diomaye Faye fi muy doxee pour ñëw ci man ngir jox ma tissu bi, nga wëlbati ko jaaraat ci ginnaaw bëgg kaa joxaale waat tissu perlage bi. Léegi président Bassirou Diomaye Faye moom ci xelam mu sell mu ne la tissu bi am per yi, comme danga ko ko joxoon mu bañ, mën na maa ñëwaat joxandoo ko ñaar yëpp mu bañ. Léegi bàyyil ma teg fi bu am per bi, ma njëkk koo jox bi nga xam ne amul per. Su ko ñëwee ba pare dinaa essayer ma jox ko bi nga xam ne nag am na per. Léegi su fekkente ne nii dama ko jox bi am per mu bañaat, léegi xam na la ñuy def? Moom xam naa ne jikkoom mooy xaalis la bëgg. Président Bassirou Diomaye Faye moo leen wax loolu, moo naan la xam naa ne xaalis la bëgg, léegi bàyyil ma proposer ko xaalis mu jaay ma machine bi. Léegi bu ma jaayee machine bi dinaa la mën a ñawaaleel sa tissu bi am per yi. Bu ko defee man tamit dinaa mën a ñaw sama tissu simple bi. Xaw ma yéen a ngi may dégg nag, borom xel yi dëgg ñoo ma mën a dégg. Li may expliquer nii dafa terre à terre, mais am na ñoo xam ne fi mu toll nii li may wax day jaxasoo seen bopp bi, mais nag am na ñu may dégg. Léegi tissu boobu nga machine boobu nga xam ne man moom laa yoroon mooy député yi, tissu bi nga xam ne mooy perlage bi mooy projet de loi bi nga xam ne moom lañ indi woon, ma bañ ne du ma ko ñaw. Président Bassirou Diomaye Faye pour tissu simple am bi mu indi ci man mooy comme genre loi yi nga xam ne genre da koo ñëw indi ko pour kii la quoi, comme niñ koy waxee stratégie politique la. Mais su ko neexoon sax mu teg ko ne bañ tas assemblée ba tëggaat yeneen élection mu doog koo indi, mais lii yëpp ci stratégie bi la bokk. Léegi nag yow ci biir stratégie boobu nga bëgg mu dugalaale ci sa tissu boobu nga xam ne am na perlage. Léegi nag président Bassirou Diomaye Faye ne la kon xaaral ñu dem jënd machine bi benn yoon ci moom, parce que moom xaalis la bëgg. Jënd machine bi mooy lan? Dinañ dem indil ko tissu simple bi, moo xam da koy ñaw moo xam du ko ñaw, mooy li ñu leen defal nii rek, indil leen projet boo xam ne moo xam dañ koy voté moo xam voté wuñ ko, ñoo xam. En tout cas l'essentiel mooy machine bi moom dañ koy jënd. Machine bi jënd gi ñu koy jënd mooy assemblée bi dañ koy tas, dañuy tëggaat ay élection. Te bu ñu tëggaatee ay élection, bu soobee Yàlla président Bassirou Diomaye Faye dina am majorité assemblée nationale. Léegi am gi mu koy am mooy jënd gi muy jënd machine bi moom ko nag. Léegi bu xasee ba moom machine bi, sa tissu perlage boobu nga doon wax dinañ ko ñaw, suñuy tissu simple yi ñu yor dinañ ko ñaw, am na yu ñu yoraale yoo xam ne ay tissu yu am ay per la dinañ ko ñawaale. Loolu nag moom mooy li nga xam ne moom moo war a ñëw ci suñu kanam. Léegi nag projet bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye jël dugal nii, mu nekk benn mbir boo xam ne stratégie politique la. Ñi xam politique te di suivre ni nga xam ne noonu la gouvernement bi doxalee, ñëpp xam nañ ne président Diomaye da koo dugal ay bagage boppam la quoi, mook Sonko. Xam naa ne nag diisoo nañ ci ñoom ñaar, diyo boobu moom day jàll. Léegi nag yow nga jógee fële ca làng nga ñëw bëgg a jaxase xelu ak askan bi quoi, di ñu jéem a wax nañu waa dafay bàyyi projet boo xam ne projet góor jigéen la, dem di dugal beneen projet. Lan moo tax njëkkeewul boobu nangam nangam? Président Bassirou Diomaye Faye moomul assemblée bi fi nekk, yorul majorité bi. Ñi fi nekk lu leen saf la ñuy def, te xam na ne ay bis moo leen fi dal dese, ay weer desewu leen fi, ay bis moo leen fi dese. Lépp lu mu leen di sant fu pour l'instant nii ay mbiru boppam la. Léegi nag yow sa waay, li nga mën def mooy lan? Bàyyil ba élection yi jàll bañ tëgg yeneen ba jox ko majorité. Bu la neexee bu boobaa taxawaatal ci nga fëgg ci taabal ji nga ne leen lañ leen la ngeen ñu doon wax foo leen ci toll. Mais actuellement nii lii mu dugal nii la tax mu def ko moom moo ko xam. Nga bëgg a profité ci affaire bi di jaxase xelu askan bi quoi, di dem profité di dem ci ay rajo toog ak ñoo xamante ne ni ay naafeq yu gën a mag ci Sénégal, nga ñëw bëgg leen a feelu, yow bëgg a jaxase xelu askan bi. Nekkal nit père, yow man dama la gëmoon mais léegi dama la weddi carrément laa lay wax nii. Parce que yow ndekete li ngay wax yëpp da nga bokkoon ci biir système bi ba pare di nëbbatu quoi. Léegi ginnaaw système bi ba mu daanoo nga xamante ne nii fi mu toll nii ña nga añ yow sa système ba nga bokkoon, parce que système bi dafa yaatu.
Système boobu nag màbbu na, wàcc na ci suuf, nga commencé bëgg a génn di jëfaru quoi. Dalal rek père. Gis nga sa yi ngay def nii di jàll di jël di jéem a jël turu góor jigéen bi di ko dendaleeg ñoom, di fëgg ci taabal ji pour wone askan bi ne ñoom ñoo fi waxoon dañ koy voté, ñemewuñ koo voté, nangam nangam. Mais père, defal sa bopp nit, defal sa bopp nit. Bu dee da ngeen a bëgg a nekk ay magu naar fekk di ngeen fi fekk ay xale yu fere te dof ñu jëne jàpp ñu ay xel lañ yor di xalaat. Ñii li ñuy def xam nañ ko. Toogal nga seetaan comme ni nga doon seetaanee ba élection yi jotee, fa nga nekkoon continuer nga nekk foofu, nga nekk ca la nga nekkoon. Yow kañ nga commencé porter ay combat politique sax? Yow li ngay def nii politique la, ñun xam nañ lépp. Dof ñu jëne jàpp ñu. Yii ngay def nii defoo ko ngir Yàlla wala yonent bi wala lislaam wala diine ji, wala nga koy def ngir lu baax. Politique képp nga nekk di def nii. Waaye nag ñun dàqoo ñu wax. Waaw, te am nañ ay waxukaay. Yow amoo waxukaay. Yow balaa ngaa wax da ngay demander kenn mu invité la nga doog a wax. Ñun nag am nañ ay waxukaay te bu soobee Yàlla loo leen fi jéem a yàq dinañ ko defar. Wasalaam.
Da nga jox hélas de.
Waa ñëwal.
Joxe hélas.
Ah déet.
Lu wér, lu wér, lu wér, lu wér, waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko. Fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar, muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz, borom kër ngan nag, ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba. Baatin ba wër ko lool, waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine. Serigne Abdoul Aziz mii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar. Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungulu di teew gaañ dina tal. Mbàkke yaaram yaa ngi nii, gaañaa ngi ñu ngi lay seetaan. Waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man ni ma fasu Serigne Abdou Aziz, ma ni kon dinaa seeti Cheikh Abdou Aziz. Kon Mbàkke yaaram, fas gi lan moo waral fas gi?
Waaw sëñ Lamine, fas gi dama bind ak xasida, ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi. Ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi, fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor, ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam. Te xam nga buñ nee sëñ Sidi Muxtaar dañ naan sëñ Baara, te ñoom ay cheikhul murabbi lañ, dañoo yilif mboolem jàngoro, mboolem docteur, dañuy docteur mbindeef yi. Ndax kuy jébbalu sëriñ da nga ko naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Kon yittey àdduna dafa jiitu. Waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere, comme mu ne la biirun baarun sasa saxit mujjub waxaaf jana fa jana fa min muxsin. Xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la, te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko. Waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan.
Néew kàttan.
Waaw, néew kàttan.
Néew kàttan mel.
Waaw, jafe-jafe néew kàttan. Ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la. Ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram, moom gàllaaj gi moom jàpp na, moo gàllaaju tul ak xeeti gàllaaj yu mel noonu yam. Waaye daal waxtu woo ko takkee, mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne dagga nañ ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg, waxtu woo ko takkee bu soobee Yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort.
Moom fas gi.
Waaw, moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes, waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.